Nguur gi dafa am lu ñu diggoon askan wi, lu ñu mën, am lu ñu mënut. Bokk na ci liñ dig askan wi te mënuñ ko, mooy wàññi dund bi. Nguur gi mënu ko, ndax liy yokk dund ak li koy wàññi du ci nguur gi la dépendre. Moo tax ñu yéeg, mënuñoo wàññi ceeb, mënuñoo wàññi diwlin, mënuñoo wàññi suukar, mënuñoo wàññi courant, parce que nekkut seen loxo. Loolu den koo dig askan bi, waaye wallaahi mënuñ ko. Liñ mën nag moom mooy fexe ba kenn du sàcc. Loolu moom mën neen ko moom, ndax seen doole la. Léegi élection passé na, campagne ma, mais dañu bokk Sénégal, ñu war a waxtaan ci dëgg ak xel, ñu mën koo nangu. Jamono campagne, jamono campagne la. Campagne jeex na, Sénégal lañu bokk. Waxuma en tant que ku bëgg Amadou Ba te muy dëgg ci man. Bul ma déglu comme ku bëgg Sonko wala ku bokk Pastef. Dañuy teg Sénégal rek. Ñoom lañ waxoon, lañ doon campagne, am na ci loo xam ne leer na leen bañ koy wax ñoom ne lii mënuñ ko. Ñoom xam neen ko, waaye am na luñ mën. Ñoom nag mën nañoo def système bi ba nga xam ne kenn dootul sàcc alalu nguur gi. Lépp dafay dem ci caisse trésorier public directement. Loolu moom mën neen ko. Mën ne nit police dootul mën a sàcc. Yow loolu mën neen ko, seen doole la. Jox police électronique boo xam ne Wave ngay fayee wala dara, loo fay mu dugg foo xam ne police bi amatu ci accès. Mën nañoo defal lépp, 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 mën neen ko. Waaye dund, dama bëgg ngeen xam ne dépendrul ci nguur gi, ci homme d'affaires yi indi ak marché mondial la dépendre, mais pas Sénégal. Lii dama bëgg ñu xam ko. Buñ ko yaakaar, suñ ko yaakaar rek dañuy bettu. Ousmane Sonko amul capacité bi, Diomaye amul capacité bi, ndax du basé wul ci ñoom. Mën neen nag ku war a indi ceeb ñëw may la taxe. Ceeb bi dana wàññeeku par rapport ak nam doon seere, waaye du wàññeeku ba ñun niñ ko bëggee, ndax ñoom dañuy jënd ceeb. Faaw ñu xam lii. Su dul loolu, dañuy jël alalu nguur gi di ko jënd ceeb, di wàññi, di maye. Te alal jooju ñuy jënd ceeb, ñu koy lekk di dem ci douche bi, mënoon neen koo defaree leneen, ñu dem ba am mën-mën. Am na, par exemple, tey am na koo xam ne bu ceeb jaroon saako 50 000, mën na cee jënd 100 chaque jour, yëgu ko. Fexe utal nit ñi possibilité ba ceeb lu mu mën a jar ñu mën koo jënd, moo ëpp solo jënd ceeb di ñu jox ñuy lekk. Kon bu kenn xaar ci nguur gi ne dañuy wàññi prix yi, mënuñ loolu. Mais nag jub, jubal, jubbanti bi ñu woote, man gëm naa ko. Billaahi wal kitaabi, gëm naa ko. Gëm naa ne jub, jubal, jubbanti mën naa am. Waxuma dina am de, waaye man gëm naa ko. Maa moom suma gëm-gëm. Gëm naa ne mën neen ko. Ndax ku ñu dénk mbir, bu la neexee jubal, ku jubal jubbanti nga. Ku ñu dénk mbir mën nga jubal, képp ku jubal rek jubbanti nga. Beneen bi ci des, pour man suma xalaat, dafa teel torop pour critiquer nguur gi. Dëgg la, ñoom niñ campagne, maanaam nguuru Pastef tolloon na fenn. Boo leen indiloon or sa, ñu ne la déedéet, ñun jamaa bi ñu Sonko dig moom la ñuy xaar. Parce que Sonko lu ne la digge ba mënatuñoo déglu kenn. Bu Yàlla wàccoon sa ne Amadou Ba, ñu ne ko Yàlla bëgg neen la, waaye may ñu tuuti, président rek la ñuy topp. Waaye nag réalité dafa am, neen leen jàkkaarloo ak réalité. Teel na pour critiquer leen ci suma xalaat. Man duma Sonko, duma Pastef, waaye ñoo bokk Sénégal nag. Bu élection jeexee, Amadou Ba n'existe pas, Sonko n'existe pas, Sénégal moo existé. Li mooy yëfu nandite. Pour man dafa teel pour ñu juger leen. Neen leen may benn, ñaar, ñetti at. 3 at leen soxla pour xam lañ digge woon def neen ko wala defuñ ko. Te kaay ma wax leen dara ci patriote yi ma gis, du neexal leen, du neexal leen. Patriote yi ñoom la Sonko ameel bor. Nga boy yi doon Sonko Sonko jox ko seen bakkan, bis bu Sonko demee benn at, ñaari at, ñett, defut lu baax, yéen toog leen seetaan. Boy ñooy régler Sonko. Ndax ànd ñoog Sonko ci yaa ñu neex ak yaa gën suñ papa, den ànd ak moom ci am yaakaar ci pour mu defar Sénégal. Lii laa gëm.
Pour man, booy, dañu ànd ak Sonko, yaakaar ko pour mu defar Sénégal, mais pas da nga jantal ak pressé ak yow yaa ñu neex ak yow leen bëgg. Ñoom bëggante wuñu ak Sonko, ku ne am nga far, ñii am nañ jëkkër, mais dañu bokk Sénégal, ñu am ci moom yaakaar. Léegi nag booy yi ngeen gis ni ñu doon génn ci mbedd mi di jaay seen bakkan, billaay ñoo gën a bëgg Sonko àdduna, ñoo gën a bëgg lu neex. Bu ñemee benn at, ñaari at, ñett, Sonko di layam layam bi, ñoom ñooy régler Sonko. Ah, ci li ma gëm, parce que bi dëgg taxawee, Sonko am na moment bu Sonko waxoon toog leen, booy yi dañ koy saaga ndey ba pare dem. Lañ doon def du pour Sonko, pour Sénégal la. Man lii laa gëma. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ànduñoo ak Sonko, man ànduma ak Sonko démb, ànduma ak moom tey, te duma ànd ak moom suba. Neen patience, ñaan jàmm, ñu toog seetaan leen. Opposition, opposé wu dafa métti fan yi nii. Su ma gisee Diomaye bañ rëkkal ko muy def ni, suma xol bi day bon. Ma ne lii bu doon Amadou Ba, ma ne lii bu doon Amadou Ba na ba ma nekk ci booram. Mais loolu la Yàlla dogal. Donc pour man, neen ñaan jàmm, Yàlla woyofalal Diomaye ak Sonko yen bi, ñu continuer dem doxal, ñu toog. Man opposant bu civilisé la, duma xeex, duma saaga, su ma nekku ci. Man daal neen doxal comme xeex neen ñu duma ñu duma yu métti. Ma élection yi, Amadou Ba, ma foog ne ñooy nekk président. Sonko yi doomaraam leen. Man yéen waa Sonko duma leen mës a bëgg ci àddina. Yéen maag yéen na ñaaw, Yàlla na seetaane xeeb dolli. Man daal maa toog rek dégg ñu ne résultat de Europe, Asie, Amadou Ba 28, Bassirou Diomaye Joxaay Faye 400 nangam rek, sedd bi commencé maa dugg. Xoola, ma toog rek ma ne non, booy imbécile leen, mais seen imbécile ni yeggul fi. Laa illa ay élection yi léegi la neex a réglé. Gars yi di moo sëñ bi fukkaa bi toll, xam nga dama am courage nag. Ma ne non, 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 remontada mu ngi ñëw, affaire yi day wàcc, day nag ñoom ay sa caam, ñoom mbës suma gars yi. Sëñ bi ma naan leen non, day baax, remontada. Xam nga des na ay kii, des na ay kii, Fuuta, Fuuta ngi ñëw ak biir Casamance. Am courage toog. Ma toog rek dégg département de Guédiawaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye 290 000 voix, Amadou Ba 300. Amérique laa nekk, mais dama mujjee tàng. Ma dugg ci mbàjj gi, ñi ma nekkaloon yépp waa Sonko leen. Ñoom Alassane su ñëwee na booy naka affaire, ma ne leen non, dina baax, dina baax. Gars yi génn jëw ma ne ak am courage. Man daal xoolal ba gars yi di félicité, ku félicité rek ma dugg sa ron, ma ne non, bul félicité, des na, des na. Waaye loolu neexul. Yëgat téléphone woo Amadou Ba, mu ne ma Yàlla dogal na li ko neex rek, suma biir bu commencé daw, ma kepp mu dëgër. Ma ne ko Ma ne ko dégguma nga ne. Ma ne Yàlla dogal na lu ko neex, woo naa Bachir, d'ailleurs je vais appeler. Oui, sama ndey Amadou. Léegi da nga ko félicité? Mu ne ma oui, oui, maa ngi dem permanence pour parler avec. Ma ne ko woy, ma toog, xam nga nu may def, dëkk bi xat. Non, àdduna, àdduna nekk rëyul. Ma toog rek indi suma téléphone bi naan tey élection yi jeex na, Amadou Ba woo na Bassirou Diomaye Faye, félicité ko, lii la Yàlla dogal, jërë ngeen jëf. Amadou Ba laa démb ak tey toog. Nit ñi am ñoo xam ne den maa yàkkamtoon naan ma sëñ bi, bi nga doon waat waroon ngaa xalaat Yàlla. Ku ma wax rek ma xool la bàyyi mu sedd. Tey waxkat bi amul lu mu wax. Waaye bu Amadou Ba gañe woon ba ma war a wàcc Dakar ba def suma trois pièces wàcc ci avion bi, non, jabre ci la ñu xam ne duñu bandi. Konoon damay réew ci dëkk bi. Jigéen ñi nag moom, non, Amadou Ba, Amadou Ba promettre woon na ma lu bari. Noonu na ma 50 000 jigéen laay wutal liggéey. Billaahi, billaahi. Su ma ndong bi xesegut, xesenul, gàcce gi mooy revenir nii. Non, Amadou Ba gañe woon rek ba ma war a ñëw prêter serment, Amadou Ba war koo fekkee. Non, lu neex, lu neex, lu neex yàqu na. Man daal mënuma koo gëm. Man élection, xam nga kañ laa gëm ne kii, xam nga kañ laa gëm ne Diomaye mooy président?
Bi muy toog di waat. Pare na, ñu ngi leen di xamal ne réew mi fas nañ ko teg ci kàddu yoo xam ne ma ne coot ki leen def président, suma xol bi mënu koo nangu, may dee di siisu. Mais après, oh, itam àdduna lu ne xew na fi. Billaay, lu ne xew na fi, mais métti woon na de élection yi. Man ku ma xalaatutoon rek doo gor. Ceetete. Surtout bi Jomaay ñëwee taxaw xulli bëti naan nii, ma naan ko Jomaay dimbali ma. Xam nga, non, bëgg dafa fort de. Xam nga lan laa foogoon ne loolu la Jomaay di def, day toog ne Amadou Ba kaay jël réew mi. Ma naan Yàlla dimbali ma, wax ko, waxloo ko loolu. Ma naan Sonko moom imbécile la, Sonko moom bu mu fi dugg. Maa ngi bëggoon comme Jomaay ñëw na Amadou Ba kaay nekk président, ma nekk sa ginnaaw. Yëfi dof rek laa doon xalaat, dama amoon dépression. Ba pare na xoolal, vrai nandite la. Élection yi jeex rek, ma def live ne mel ni dara safuma, mais bu paree damay tëdd ci mbàjj bi, du ma lekk. Alassane su ñëwee naan ma élection yi dafa jeex, ma ne ko jeex na kay. Xam nga den ñu sàcc. Man ku ma laaj fu ñu sàccee lu may wax. Maanaam maa ngi bëggoon mu taq suuf, ma am fu ma langaamu, mais booy cootu day booy ñooy imbécile. Den ñu yëkkati ba ci kaw ne àdduna, Gambie, Mauritanie, Guinée-Bissau, kaay le ñëpp ñëw, ñu dóor ñu ci suuf. Ceet teet. Non, patriote yi, man duma leen mus a bëgg. Génn leen suma live, patriote yi, génn leen, génn leen, génn leen. Yéen li ngeen ma def suma diggante moo tax man fu mu nekk nii bëgg naa Jomaay sax, bëgg naa Jomaay sax, waaye mënumaa ñëw, dama lang. Man dama ne waaw ba détta ma. Maanaam ba pare na xoolal jamono ak élection yi, ma naan kuy patriote génnal bu ma seetaan. Patriote yi dañuy toog seetaan ba pare dem woteel Sonko, ñëwaat seetaan ma. Man lu ma naqari. Non, patriote yi, te yàq ngeen yelwaan. Jóob si, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Ma pare ma ne père, am naa gàcce waaye yow xamu foo jëm. Benn gel bu ma woo, ku intelligent, mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne quoi, mu ne ma yow xam neen la bu baax. Nguuri Macky Sall li nga ci jund ci injustice, ñu bàyyi la ak Jamra ñu tëj la, yow Sonko nga, mais da ngay business ci sa bopp rek nga ne, mais ñun xam nañ ne Sonko nga bëgg. Ma ne ko duma ci tontu, réseau bi baaxul. Mais daal, ah, duma ngeen ñu de, wax dëgg Yàlla. Yéen ñi ngeen boole duma, maanaam élection yi, booy, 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 damay saaga seen ndey de, yéen booy. Xoolal élection yi, non, lii duma ko wax, non, non, non. Bi moom duma leen ko wax ngeen di am ndam suma kaw. Élection yi, maanaam li ngeen réglé moo bari. Yéen xamu leen sax. Booy, ñàkk ngeen kersa de. Ñàkk ngeen kersa. Réew ngeen ba pare. Maa ngi ñàkk sax, man gàcce gi ma daloon mu ngi ñëwaat. Booy, yéen cinq cas ngeen réglé ci élection yi te yëgu leen ko. Maanaam yéen du ngeen seen nante, yéen xamu leen lu ngeen réglé. Am ngeen connexion, am ngeen jot, mën ngeen xuloo, bëgg ngeen Sonko. Yéen, duma leen wax sax lan ngeen réglé. Yéen li ngeen réglé dafa bari. Parce que yéen da ngeen di, yéen kuy wax ci yéen sax da leen di mujj bëgg. Fu mu nekk nii naqar laay nekkee. Waaye blague à part, ah, blague à part, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Te mbir mi nekkatul Pastef, nekkatul Sonko, mais Sénégal la. Nañ leen may temps ba 3 ans. Mais dafa gaaw trop, 2 mois ñu war cee juger. Dafa gaaw, pour man dafa gaaw. Neen bàyyi rek 3 at, 5 ans mooy premier mandat. Mais nañ leen may 3 ans. Lu war a neex lu ne ci 3 ans doy na. Ñu xool dund bi nu ñuy wàññi, or bi ñu waxoon nu ñu ciy def, pétrole bi dineen bënnam du ñu bënn, gaz bi dineen bënn wala du ñu bënn, ndaw ñi dinañ liggéey wala duñu liggéey, ambulant yi dinañ leen may jàmm wala duñu leen may jàmm, immigré sénégalais dinañ leen yombalal passeport, jàppale leen wala duñu leen yombale. Pour man loolu la rek, ah, mais c'est pas dañuy politique ba politique jeex, ñu fal gouvernement pour Sénégal, ñu war a politique pour yàqaat gouvernement bi. Sénégal la ñuy yàq. Ousmane Sonko, biñ ko rajee dernier naka public ba tey, ba ni muy nekk premier ministre, amul liggéey. Fal nañ ko fi maire, fal ko fi député, mais liggéey bu juste bi muy yéeg ak a wàcc amu ko, te mu ngi doon tedd. Kon teraanga Yàlla nekkul ci nguur.
Kon yàqal ñoom Ousmane Sonko right now mooy yàqal Sénégal. Man bokkuma Pastef, mais Sénégal laa am. Te lu ma mun a am Sénégal a ma ko gënal. Lu ma mun a am Sénégal moo ma ko gënal. Donc pour man, xeex Sonko ak Diomaye right now mooy xeex Sénégal. Loolu laa gëm. Man loolu laa gëm. Mën nga ñàkk a bokk ci ñoom parce que bëggoo seen, man gëmoo seen politique, bëggoo leen, neexuñ la. Mais nag nga ñaan jàmm ci réew mi, toog téye opposé. Bu ñëwee nag nga opposé ba mu saf ne yéen a waxoon lii, lii amut, yéen a wax lii, lii amut, ñun ñoo amoon yaakaar ci yéen, amuñ yaakaar ci ñoom. Te nguuri Sonko moo gën a neex a opposé wu. Xam nga nguuri Sonko, opposant lan nga war a def? Toppatoo soxla, noppi. Booy yi ko faloon, buñ gisul dara ñoo koy folli. Waaye li ma leen wax téere la. Booy yi jaayoon seen bakkan, billaahi defuñ ko ngir Sonko kii mooy yaayam, wala xamuñ sa papi Sonko, xamuñ nu mu tudd, amuñ soxla ci moom, amuñ soxla ci yaayam, amuñ soxla ci jabaram. Projet bi Sonko porté moom leen gëm bam jaral leen seen bakkan. Bu doxul ñoom ñoo koy réglé. Déglu leen Sonko ci campagne, mu ne su Jomaay buggee wàcc projet bi, ñooy jàpp ci noppam na ko du nii. Ni muy jàppee noppi Jomaay, noonu la booy di jàppee noppam bi, boole ko kawari bakkanam bi. Ma exagéré, ah, boole ko kawari cokko bi, buddi sànni na ko acca, allez, uti beneen Sonko teg. Y a milliers de Sonko ci Sénégal. Donc c'est ça, lii rek la, amul leneen, amul leneen, leneen nekku fii. Kon man daal, man suma maas gi nga xam ne ñun den contrôle gars yi, nañ leen muñal, bàyyi 3 ans, boo yi génnoon ñooy génnaat, wax ji jeex. Li daal laa ci xam. Leneen lu ci des mooy, dafa am lu ma bëgg, waaye dama ci am kers, dama am kers. Ma ne tabaski gii di ñëw, est-ce que di ngeen maye ay xarit tabaski? Marème Faye Sall da daan maye, ministre yi daan maye, ñëpp di maye, te dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi fu mu nekk dafa dëgër. Léegi nag damay laajte, est-ce que xarit tabaski yiñ miinaloon gars yi, yéen ndax yéen di ngeen maye ay coupon yooyu, di ngeen maye wala yéen seen nguur amul maye? Ah, mayewu leen. Oh d'accord, dama doon laajte rek, xam nga dama bëri kers, billaay dama bëri kers, dama doon laajte rek. Comme ma ne Sénégal dañu xiif, te Marème da daan maye ay 5000 xar, Macky maye, Amadou Ba maye, Lat Diop maye, gars yi maye. Léegi comme léegi yéen ñëw ngeen, du ngeen maye, d'accord, amul benn problème. Loolu rek laa doon laaj. Ma ne am na beneen bu des de, am na beneen bu des. Ma ne ma laaj leen ko ba xam. Maa ngi jégalu nag, dama am kersa, rus naa koo wax sax. Ma wax wala ma noppi? Ma ne kër sëriñ si lañ leen daan jox pour ñu dimbale taalibe, yéen da ngeen koy joxe wala du ngeen joxe? Ma ne ma laaj leen ba xam. Kër sëriñ si lañ fa daan yóbbu, da ngeen di joxe ñooñu wala da ngeen leen di dumóoyu? Ah, ñooñu tam du ngeen leen jox. Oh, ok, ok, d'accord. Damay laaj rek, damay laaj. Léegi kon daal yéen seen nguur gi amul may, amul sarax. Ku liggéey am, ku liggéey du am, te kenn ku ne la nga liggéey rek ngay am. Ah. Yàlla baax na. Dina métti de. Ah, yéen daal ñàkk jëriñu rek. Ah, dina métti, dina métti de. Tabaski gii maye yu mayewu leen, saraxewu leen. Ma ne billet Màkka yi yéen doon maye, di ngeen maye tam wala du ngeen maye? Ma ne ma laaj leen rek. Ma ne ma laaj comme nitu kersa la. Di ngeen maye ci billet Màkka wala boobu tam du ngeen? Ah, ok, du ngeen maye. Ok. Dëgg la kay. Ma ne ma laajte rek. Beneen bi mooy màggal ak gàmm su jotee, liñ daan joxe, di ngeen joxe yéen wala boobu tam du ngeen ko joxe? Boobu di ngeen ko joxe? Ah, boobu tam du ngeen joxe. Ok. Waa léegi comme ku liggéey am, ñi amul liggéey nag moom nu ngeen di def? Ñi nga xam ne ñoom amuñu liggéey, amuñ benn liggéey, te ci may yooyu leen daan dund, bu ñoom dañu nu ñuy def, dañuy yem yalwaan yi, waaye yalwaan sax du ngeen maye. Léegi kon ñoom nu ñuy def?
Yeah. 7.99, 6.99.
Nu ngeen di def?